Ci conseil des ministres bu mercredi 24 avril 2024 ci la njiitum réew mi, président Bassirou Diomaye Faye, sàkk woon ci premier ministre bi, ministre bi yore wàllum commerce ak industrie, wàllum finance, budget ak agriculture, ngir ñu proposer ko balaa le 15 mai 2024 plan d'urgence buy ànd ak ay dogal yu leer ci wàññi njëgu dund gi. Fekk booba FMI, Fonds monétaire international, nee na nguurug Sénégal teggi subvention yi mu teg ci yenn prix yi te imposé dëggantaanu njëg yi askan wi. Wàññi gu ni mel nag ba tey amagul, donte le 15 mai benn fan kott moo ci des. Laaj bi samp mooy ndax wàññi gi mën na am tembe? Docteur Gassama ni waaw, lu mën a nekk la, waaye nag day dépendre ci levier yi ñu koy teg.
Waaw, gis nañ autorités yi, les nouvelles autorités fixé woon nañ benn ultimatum naan à partir du 15 mai dinañ wàññi njëgu dund gi. Waaw, loolu lu mën a nekk la, mais day dépendre rek ci levier yi ñu bëgg a activer. Waaw, comme ni ñu ko waxoon fan yii passé seen naataangoo yi, xam na ne état am na ay à sa disposition li ñuy wax levier boo xam ne côté subvention bi la, ah beneen bi nga xamante ni aussi côté taxe yi la, moo xam nag moom ban la ci utiliser ak selon donc ses ambitions. Dans tous les cas, li wóor ba leer daal mooy mënu nekk lu solution transitoire, parce que solution bi wóor moom mooy bi nga xamante ni bii au niveau local la, maanaam bàyyi nga lu mat, bàyyi nga lu bari gàncax affaire bi nag gàññaaral ci dëkk bi. Su boobaa, wax dëgg fa Yàlla, da ngay gis ne loi du marché dafa appliqué wu. Offre bi abondante rek, prix dañuy diminuer. Te loolu accompagnement la laaj ci mbay mi. Voilà, jiw bu doy, engrais bu doy, voilà, encadrement bi. Buñ paree aussi mën na canaliser pour lépp lu jëm ci mbirum commercialisation ak surtout conservation produit d'abord, parce que am na ci ay problèmes yu bëree bëri.
Bu fekkee li FMI wax ni nguurug Sénégal na teggi subvention yi mu teg te wax dëgg-dëgg prix yi, docteur Mor Gassama ni FMI ci rôlam la nekk, waaye nag.
Voilà, FMI wax na aussi, voilà, ñu jéem a cadré pour appliquer prix réalité bi, réalité des prix, mais xam nga loolu FMI ci rôle la nekk. État moom li ko intéressé mooy ni muy def pour améliorer la vie population yi. Waaw, te chaque jour nag ci la war dox suba ngoon. Voilà, FMI ci rôle la nekk, mais mënul tere état moom nekk ci rôle am. Après nag moom mooy xool rek nu muy défendre boppam bu dee dem na ba ñu toog ak autorités yi jógee FMI.
Bu ñu sukkandikoo suñu analyste bi, wàññi njëg yi lu mën a nekk la, waaye faw ñu jaarale ko ci yoon yi war balaa muy indi benn jafe-jafe. Lu ci mën a am, ñu bari ci askan wi ñoo ngi toog di xaar fii ak le 15 mai ba xam luy am, maanaam ndax wax ji daañu ko jëfee am déet.
Ana lan ngeen doon wuti ca Makka? Muy jàllaaba, muy cuuraay, muy bépp accessoire buy jógee Makka. Ana lu ngeen di wuti Makka? Lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji ba Dubaay, lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji maanaam foofu nga xam ni moom moo di ca Makkatul Mukarram, am na fii nga xam ni moom moo di ci Saloum Jidda. Saloum Jidda nekk fii ca 48 rue Fleurus angle Paul Holle. Muy li nga xam ni moom moo di hijab yi nga xam ni kat moom la jigéen ñi di muuroo, muy li nga xam ni moom moo di cuuraay, muy zamzam, muy lépp loo xam ne da di abbaaya wala sijaada, lépp li nga xam ni moom ngeen ca bëgg, ñëw leen fii nga xam ni moom moo di 48 rue Fleurus angle Paul Holle. Da ngeen bëgg li nga xam ni kat moom moo di oud wala ambre VIP, muy parfum yu am maanaa yooyu di bàyyeekoo Makkatul Mukarram wala foofu nga xam ni moom moo di kat ca Dubaay. Jalaaba yaa ngoog, kurus yaa ngi fi, mbaxane yaa nga fa, parfum oud yaa nga fa, sijaada yu baax yaa nga fa, kaamin yaa nga fa, lépp looy soxla te muy jugee Màkk te muy jugee Dubaay, ñëwal fii nga xam ni moom moo di Saloum Jidda, 48 rue Fleurus angle Paul Holle, marché Sandaga, Dakar. Bazin yu baax sax am nañ ko, bazin yu baax a baax a baax a baax ca Saloum Jidda, rawatina nag lem yoo xam ne ña nga jugee Màkk yii miel. Jëlal gaaw 77 356 32 32, 77 356 32 32 wala 77 562 24 24.